Kër FM ñoo ko moom, rajo baa ngi nii, njariñ rekk ci biir la, déglu leen ko. Njariñ rekk ci biir la, déglu leen ko.
Dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Tax ba ñëpp di waxtaan ci Sénégal suñu réew. Ah, lu jëmale suñu réew kanam, loolu mooy lu wóor wóor a wóor. Ñëpp joxe seen xalaat maam, lu jëmale suñu réew ba réew ba. Suñu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo laa.
Vous écoutez Sunu Kër Radio. Sunu Kër Radio.
Yéen a ngi déglu rajo Sunu Kër.
Jaajëfate, man la de Henry Poupa ci sa radio. Yaa ngi déglu suñu kër radio.
Yéen ñi di déglu rajo Sunu Kër, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci seen fidélité.
Sunuker.com. Sunuker.com. Welcome to Sunuker.com.
L'info autrement. L'info autrement est la toute nouvelle émission de la radio Sunu Kër et le site sunuker.com. Une émission présentée par notre linguère nationale, l'international l'Amazone, Sokhna Rama Diagne, et l'incontournable, le chroniqueur, le pertinent. Il nous retrace les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. L'info autrement, c'est tous les jours, du lundi au jeudi, 16h GMT, 18h Paris, en direct sur Sunu Kër Radio. Pour y participer, appelez au 001 920 786 85 30 ou 001 951 665 85 35. Vous pouvez aussi ajouter Skype Sunu Kër Radio ou participer via Skype en ajoutant rajo Sunu Kër. Mbokk yi, lii di émission bu bees tàq, l'info autrement. L'info autrement di émission bi nga xamante ni rajo Sunu Kër ak sunuker.com ñoo leen koy jagleel ngoon bu nekk si bu 16h jotee ca Dakaru, 18h ca Paris. Mbokk yi, rajo Sunu Kër moo ñëw ak yéen ak soxna Rama Diagne Arwa, l'Amazone internationale, la Linguère nationale, di émission bu amul fenn, émission bu leen di dëgtal xew-xewu bés bi. Dañuy faral di wax naan picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Loolu moo waral Sunu Kër, compétence bu ñu ko xamee, indépendance bu ñu ko xamee ak crédibilité bu ñu ko xamee, mu jagle leen émission bu bees bi, l'info autrement. Bu ngeen si bëggee bokk ci waxtaan bi yéen tamit, mën ngeen a woote ci 001 920 786 85 30 wala ba tey 001 951 665 85 35, wala bu fekkee dañ ko bëgg a déglu tamit, mën ngeen a woote ci 001 302 781 82 04, wala sax gaañi lu gën a easy, doo fay dara, ajoutel Skype rajo Sunu Kër. L'info autrement du fenn fudul fii si Sunu Kër, ci kër gi, kër gi la maison mooy bombu.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique, première rentrée. Te amu si lenn lu ma ko laaj. Chaque fois mooy woo Ñëw ne ma: Macky, je veux que nga dem fii. Bi ma demee énergie mine, ñu dem accident bi am, mu tegal ma ci équipement, mu nekk surcharge bu diis. Ba ñu ci génnee, Idrissa Seck di former gouvernement, moom moo ma woo bureau la première fois ne ma toogal muy defar gouvernement, boole ma ci pour ma koy jox xalaat ci koo xam ne ministre nga. Pare laaj ma loo ci bëgg, ma ne ko loo ma ci jox baax na. Finalement ma ne ko kon xanaa ma des fi ma newoon muy mine ak énergie, ndax maa ngi la ciy liggéeyal te yaakaar naa ni secteur la boo xam ne je me sens à l'aise. Mu ne ma kon je vais te mettre ministre d'État parce que ça anoblit, comme ça tu vas être premier sur la liste après le premier ministre. Loolu la ñu nekkee, dënk ma cadre parti bi, ñuy dem di dem ba jëmmi jamono mu woo ma. Te loolu aussi dañ ko war a leeral pour l'histoire. Keroog assemblée nationale, boo gisee ñu def li ñu def, dañu bëggoon wane ne itam tey jii assemblée bi sa assemblée la. Les députés sont derrière vous et soutiennent le processus de l'organisation de la conférence islamique. Et c'est à l'unanimité, majorité comme opposition, que la ñu voté cette résolution. Ñun si loolu la ñu nekk, nekkuñu si leneen.
C'est vrai Macky, ni nga wax, parce que addina bi dafa doy waar. Su ma seetee ba ne kii laa bëgg a dénk lii.
Waaw, bu seetee di seet ci Sénégal yi ba ni kii laa bëgg dénk lii.
Yàlla ak man rek noo ko xam.
Ne kenn xamu ko pour suuf ba tabaraka wa taala.
Ñii nga xam ne nag da nga leen fi fekk ma jox la poste bi.
Ñii nga fi fekk mu jox la poste bi.
Damay seede ni amul kenn ci ñoom.
Ne.
Macky Sall lu tax nga jox ko lii te joxul ma ko.
Ne gor yi nga fekkoon ci parti bi du nekk ci yàgg ci noo ngi nii toog, waaye nag amul kenn kuñ mës a ñëw fëgg bu tëb ne mu recevoir la ngeen ko lu tax nga jox loolu man.
Su ko defee danañu ma jaaxal.
Ne bu ñu ko defoon jaaxal.
Kon ma leen man wax lii wala lëleel.
Du leen wax lii wala lel.
Lu dul sama bëgg-bëggu bopp rek.
Lu dul rek sama bëgg bëgg bopp.
Yàlla moo ma leen
Yàlla moo ma xiir rek ci loolu, ma def ko te Yàllaa ma ko sant.
Kenn mënu ko expliquer ñëpp, am na ñoo xam
Am na ñu xam ne woon a dugg seen bopp.
moo ma xiir ci loolu.
Ah, président ne waaye nag Yàllaa ko xiir ci loolu.
Ñu waxtaan waxtaan, mu ne ma léegi je veux que tu ailles au ministère de l'intérieur. Ma ne ko ah président, intérieur de xaw ma lan la woon, mais dama ko ragaloon. Ko loolu de wax dëgg Yàlla xam dafa xaw a diis, parce que man daal technicien laa te daal si laa gën a nekk à l'aise. Mu ne ma daal il faut que nga dem foofu parce que loolu moo ma gënal. Ma ne ko bu dee moo la gënal, man amatuma choix. Kon avec votre soutien, je suis sûr que je réussirai. C'est comme ça que j'ai été nommé ministre d'État, ministre de l'Intérieur et des collectivités locales et porte-parole du gouvernement. Waaw, ku la defal lii yëpp ndax am nga payam.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk auditeurs yi, yéen a ngi déglu seen émission L'info autrement. Tey jii nag di lundi le 7 février 2022. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu sénégalais yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di leen baalu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen njaboot, di ñaan sunu boroom mu defal ñu ay xéewal, defal ñu sahadatu daaray ni, musal ñu ci musiba ak balaa ak deegu ñaaw, saxal ñu ci lislaam, saxal ñu sunu njaboot. Ñuy dellu si waat tey ci beneen émission ngir faram fàccee leen les faits saillants de l'actualité nationale et internationale. Di répéter ne le fait que ñu nekk ci micro bi taxul ñu ëpp xam-xam kenn. Tey encourager sénégalais yi ñi ñuy déglu tey apprécier li ñuy def, ñoom it ñuy ñëw di participer ci émission yi, di ñu woo ci Skype rajo sunu kër. Seen téléphone mën na am Skype, ngeen rechercher rajo sunu kër, rajo ak sunu kër collé, RADIOSUNUKER. Wala ngeen woo ñu Skype aussi sunu kër FM, SUNUKER FM. Wala ngeen woo ñu ci WhatsApp bi +1 951 318 95 25.
Wala ngeen woo ñu ci Facebook bi, yor ngeen sunu page yi. Bu ko defee ngeen mën a participer ci émission bi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax cohésion bi nga xamante ne cohésion nationale bi ñu am démb ak tey ci réew mi yëpp booloo ànd ak mbégte, ñi daawul tuddante di def ay accolade, ñi rusoona doon sénégalais ndax njombe yi nga xamante ne mooy am ci réew mi ñu koy dégg ci de tous bords. Yàlla def ñooñu ñëpp fier d'être sénégalais, jël le drapeau national. Boo ko seetee ñu def ko ci seeni statut yi, soo leen seetee ñu def ko ci seeni WhatsApp yi, seen Facebook, seeni TikTok yi, seeni Instagram, fépp rek sénégalais bu ci nekk di manifester sa fierté, son patriotisme, son amour pour son pays. Loolu jar naa sant Yàlla, ndax man dama doon wax ne réew mi tension bi mu toll nii rek jar na Yàlla suturaal ñu, may ñu loolu, même bu fekkee ne loolu sax du lu ñuy ñaan Yàlla, ndax am na lu ko ëpp importance lu mu mënoon ñaan suñu borom. Waaye booloo bi muy booloo nit ñi nekk benn rek, au moins même bu dee une journée sax jar na ko. Te loolu la ñu gis. Ginnaaw moment boo xamante ne ay nit di ay charlatan, di ay sëriñ, di ay maamën, nga xam ne fan yëpp ñu ngi polluer atmosphère des réseaux sociaux, ku ci nekk di wane sa numéro téléphone, di wax ne man maa tere Lions yi am ndam. Am na ci kenn koo xam ne moom moo ci gën a siiw, ku sant ay jarul sax ñuy wax turam quoi, parce que dafa mel ni dañ koy tooñ wala dañ koy discréditer, parce que moom benn échantillon la, c'est la face visible de l'iceberg. Nga xam ne tey ñi ëpp ci ñiy defar xaalis ci média yi, ñooñu la ñuy invité. Même télévision yi léegi boo demee ay Walfadjri wala nga dem ay TFM, ñoom dañuy jël ay temps d'antenne di faire rêver loolu sénégalais ne ñoom ñoo yore kun fa yakun, di remplacer Yàlla ci nit ñi, ci jaamam yi, di joxe seen numéro téléphone, di wax lan la ñu mën a faj, lu kenn mënut a faj ñoom mën nañ ko faj, lu la Yàlla mayul ñoom mën nañ la ko may. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci wax ji. Ñoom noonu lañ koy sous-entendre. Sénégalais yi di daw seen ginnaaw, ñuy wax ne am na sax ba ci ñu dem ci famille yu maraboutique bi, marabu yi di wax naan waa kër sëñ diw ñoo tee Lions yi du ñu am ndam, nañu dem booloo baalu leen. Ay jégg naa ci ñaari kër famille diine yoo xam ne ñooñu l'islam rek la ñu mës a dund, mosuñoo nekk ci mbirum caaxaan yooyu, te mosuñoo gis ka sos yoon wa di wax ci mbirum football. Boo demee xamul woon sax ndax football am na, Yàlla xam na ko. Ay nit ñëw yore ay téere di wax ne bu ñu demul ci famille religieuse yooyu, ñaar lañu lu yi ma gis man ne duñu gañe. Beneen sëriñ charlatan bi ne moom waa fédération sénégalaise ñoo ñëwoon ci moom di ko jox ay tur, mu def ci loo xamante ne loolu li muy wut mooy ku ñëwul ci moom mu ñaan ñoom duñu am coupe bi. Ay Yàlla bëri na yërmande, Yàlla defal na ko Sénégal ndax yërëm sénégalais yi. Yàlla defal na ko Sénégal ndax am na ñoo xam ne bàyyi nañu seeni soxla famille di ñaan Yàlla pour Sénégal am ndam. Waaw, Yàlla toujours mu atte ñu ak charlatan yi ak sëriñ si. Dem ci xalif général sax mu ñaanal la, Yàlla suturaal la mu nangu, du tax mu am kun fayakun. Kun fayakun Yàlla rek ko am. Waaw, Yàlla rek ko am. Gars yi dinañu jinne jinnelu di seet di seet ba gis ba seytaane wan leen, ñu ñëw wax la nga yaakaar ne looloy am. Yàlla borom kun fayakun ñëw, kooku rek a mën a dogal ci jaamam. Bi mu ñuy créer kenn fekkewu ko, bi muy dogal suñu wërsëg kenn fekkewu ko, bu lay wax ñaata at ngay dund kenn fekkewu ko, soo koy moy mu lay baal kenn du ko fekk. Bu ëllëgee bu lay jël ba nit ñi amatuñu ci yow soxla, nga doon ab néew tëdd fii, kenn du nangoo fanaan ak yow ci néeg bi. Say doom sax duñu la nangoo sang, sa jabar day daw génn réew mi, génn néeg bi.
Kenn ñemeetu la. Bu booba Yàlla rek ngay desal. Loolu nañ koy sóoraale. Gars yi lay wéttali fii nii, di la wéttali, di la jox buzz. Fii la rek, booy noyyi kese la. Booy am sax problème, booy am problème légal, ñu commencé laa daw. Massa maag booy wéetal sa yoro sa bopp, wala nga feebar dugg hôpital sax, pour ñu dem seeti la, c'est un problème. Waaw, te loolu mooy deegu ndaw gi. Kaso ak hôpital mooy deegu ndaw gi rek, mooy wéetaay bi ngay wéet, gars yi commencé laa fàtte. Massa maag boo noyyitul, nga xam ne bu ñu la bàyyee quelques minutes, sa biir bi neewi, nga commencé, gars yi commencé laa daw, ngay commencé xeeñ. Nañu delluwaat ci sunu borom. Léegi nag dañu war a fexe ba bu ñu def une récupération politique. Man ci côté boobu laa koy jàngatee. Ci kanam dina am ñoo xamante ne bu ñu faussewul, ñoom laa war a dajel. Bu ñu def récupération politique, kon kontaan nañu lool ci ñëpp dajaloo. Ñu ngi may yónnee benn vidéo, ndeysaan, Macky Sall ca aéroport ba ak Barthélemy Dias ak Khalifa Sall. Xam nga ñoom ñaar mosuñoo réeroo, benn lañu, baay ak doom lañu rek daanaka. Moo tax liggéey bi ñu liggéey ba doom ji remplacer baay bi, c'est pas quelque chose d'extraordinaire. Lu ñu mënoon a xaar la, lu mën a ne la. Ak yeneen i opposition yi, maa ngi gis Mor Ngom taxaw ci gauche président bi, ñuy waxtaan ak Déthié Fall. Gisuma fa Ousmane Sonko nag. Mu mel ni mosuñoo am problème, te ñoom tax nañu ay nit dee, ñoom tax na ay nit tëdd kaso, ñoom seen wàllu bopp def nañ ay manigance yoo xamante ne ci doole lañu ko teg ba ñu tëj ci ay nit kaso, rey nañu ci ay nit it. Yooyu yëpp am na fi, waaye teewul bu Lions yi gañee ñu paase loolu yëpp, ñu ngi foo di ree. Lu rafet la nag ci gis-gis, waaye tamit lu population bi war a mën a jàngee lu rëy la, mooy xeetu politiciens yi, leaders yi, lu ëpp réeroowuñu. Seen ego rek la ñuy topp, seen ego. Xam nga politique dafa am benn mbir, ego politique bu la jàppee moo gën a bon cancer. Moom yow ki yow da ngay fàtte peuple bi di defanteeg un autre politicien. Ñaari politiciens yuy defante, ay nit dañu ciy faatu, ay nit dugg ci kaso, ay nit ñu gaañ leen ci, ay nit jële ci ay feebar, ndax ñoom dañuy liggéeyante seen biir, dañuy tibbante tànk. Waaye ñoom réeroo wuñu ndax ambition yi ñoo ko bokk. Dafa am lenn loo xam ne ñoom ñoo ko bokk en commun. Bu loolu weesoo, fu ñu daje dañuy accolade. Moo tax loolu daf leen war di yee, parce que li gën a garaaw mooy ci politicien jiiñ moroomu politicien am, rey nit, tëj ko kaso, du dara ci moom. Senghor def na ko Mamadou Dia, te Mamadou Dia génn na ne baal naa ko, ne ko Senghor xanaa nag boo ma gisee di nga ma accolade ne dama laa bëgg ba tey. Waaye Senghor munu koo xool si bët, 12 ans ca kaso ga. Politicien mooy xeet boo xamante ne yow mi doonul politicien, li ñu lay jiiñ mu jaral la sa bakkan, ñoom dañ koy jiiñante. Waaye bu ñu paree, bu ñu dajee, dañuy mel ni loolu moo su fee xam, parce que dañoo féeg. Xam nga ku féeg mooy koo xamante ne li ñuy wax, li Olof Njaay di wax naan nit dina la reetaan, waaye bul fàtte ne bëñ bu weex boobu deret moo nekk ci biir. Noonu la politicien mel. Léegi nag ñooñu, il faut que ngeen leen di jàpp-jàpp picc. Boo ànd ak ñoom da ngay jàpp-jàpp picc. Jàpp picc mooy picc bi bu nekkee sa loxo, soo ko exercer doole bi nga yore day pàcc sa loxo, waaye booy nooyal muy naaw. Picc booy nooyal rek picc bi naaw. Politiciens yi noonu ngay def ak ñoom, parce que yow da ngay toog di leen gëm ne ñoom ñoo fi gën, ñoo fi gën a jub, kenn jubu ci ñoom. Li ko waral mooy cette ambition politique ak ñi nga xamante ne ñoo lay wër di la conseiller pour que yow nga réussir. Technicien de la politique yooyu di la wër, ci histoire rek la ñuy basé wu ngir jox la des conseils. Te histoire bi boo ko interroger, ay meurtre ñu ngi ci, ay woraate ñu ngi ci, ay fen ñu ngi ci, ay accusations gratuites ñu ngi ci, rien que pour que képp ku lay gêner nga yegg sa ambition mu éliminer ko. Nañu ko sóoraale. Ngeen yéen ñii di ànd ak ñoom, yéen ñii di leen di woteel, dee leen ko xool. Il faut regarder au-delà des programmes.
Daf may permettre aussi ma dugg ci leneen, moo di tey boo xoolee presse bi, ñëpp a ngi ñëw di tàccu Macky Sall. Am na ci borom plume yoo xamante ne yu doy waar lañu di wax ne na l'histoire retiendra que c'est sous le magistère de Macky Sall que le Sénégal gagné lii nga xamante ne moom moo di Coupe d'Afrique bi. Waaw, moo tax récupération te mën na ci am ay changement de programme. Damay waxtaan ak benn politicien démb, ñuy wax ba dugg ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall. Ma ne ko Ousmane Sonko, c'est un mal nécessaire créé de toutes pièces par Macky Sall, parce que gourmandise Macky Sall moom moo ko indi. Te loolu bi ma koy wax, wax naa ko ci rajo bi ay ati at. Moo di bu siisul woon ñi nga xamante ne Sénégal jàngal na leen ba pare ba ñu doon ay leader politique, Sénégal jàngal leen ba ñu def apprentissage ci gérer ay poste ba waroon a mën a am lu ñu mën a liggéeyal Sénégal, mu yàqal leen, génne kenn ki ci mairie bi, kenn ki mu tëj ko ci kaso bi, exilé ko ba amatul adversaire. Manifestation yi ñu daan def ci réew mi mu tere ko ba léegi mu keleen benn tronçon boo xamante ne trajet bu gàtt la diggante monument national, place de l'Obélisque ba RTS rond point ba ngeen dellu si waat ginnaaw. Te bala ngay am manifestation boobu da ngay daw bay bëgg a dee. Mu tenir le pays ci benn loxo weñ. Yàlla nag te la nature a horreur du vide. Yàlla créé benn Ousmane Sonko. Moo tax gis nga Ousmane Sonko, da ngeen koy ñaanal Yàlla guddal ko fan. Man ànduma ak moom te bëgguma mu doon président de la République léegi de. Dama leen di wax rek ngeen xam ko quoi. Man damay expliquer. Bëggaguma sax mu doon président de la République parce que pour man formation am des na. Da ngeen ma déglu. Bëggaguma mu doon ko parce que mu ngi ci yoon. Def nañ ko député, tey fal nañ ko maire. Léegi dina mën a mettre la main parce que gloire bi nu koy jox impôt et domaine, doonu fa woon chef, du woon directeur bi, dafa amoon ay chef, nekk fa agent. Loolu du dara, concours la rek. Ku Yàlla dimbali nga dugg fa, da nga fay dugg. Loolu ak yore réew dafa wuute. Waaye politiquement tey war naa mën a wane preuve am nag ca Casamance. Bu yoolu weesoo mën na war naa mën a dugg ci gouvernement, exercer benn ministère, xam lan mooy leadership. Mais boo jógee ci syndicalisme ñu jaare fa rek def le président de la République, kon Sénégal kenn dootul liggéey. Kon gis nga ces politiciens masqués dans les syndicats de la santé, de l'éducation ak des corps de l'État, ñoom ñëpp kon tey ci loolu la ñuy commencer di def, di jël ay dossiers di ko di génne ay njuplang di ko wone pour que réew mi topp leen, parce que ci loolu la moom ci la jaar ci ba ñu ràññee ko, dàq ko. Loolu moo ko jox ura bi mu am tey. Donc man yàkkamti wu ma parce que li tax mooy jàngale ba moo tax bëgguma mu doon président. Dafa teel te il est jeune, dafa teel. Dama fi waxoon ay jamono biñ koy doog a dàq, may wax ci rajo, ma ne nañu ko testé ak xaalis ak jigéen, benn bi daanu na. Parce que bis boo demee bay ñëw ñuy dem ñu lay maase muy neex noo muy neex yooyu ngay def commencé def yëfu dof. Léegi nag lii erreur la boo xam ne mën na cee mûrir jàll ci doon un bon leader. Waaw, yii yëpp ay test la te Yàlla bu la bëggee dimbali da lay jaarloo ci ay test. Test su jigéen yi jàll na, dana ci yeewu nag. Ku la piis nga daw, ku la wan ginnaaw yëngal nga naani kaani. Yàlla loolu ay test la pour nga doon un bon leader. Waaw, doon tamit meeru fële nga xam ne dëkk bu rëy la, nga mën koo gérer ba def fa dara tamit jàng la. Waaw, mais gis nga récupération politique bi may wax nii mën na changer programme sax Macky Sall, parce que xam nga sénégalais bu kontaanee rek am day fàtte. Sénégalais bu kontaanee rek fàtte. Sénégalais mooy koo xam ne mën nga koo def lu ne, tabaski jot wala korité nga ñëw ne ko baal ma àq, mu ne la baal naa la. Am na ñoo xam ne boo leen ko defee, am na yenn xeetu nit ñoo xam ne boo leen defee loolu du affaire Yàlla, baal nañ la bu yàgg, waaye boo leen di jege ñuy daw. Ndax ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay naani kaani doon ngay def. Mais comme que Sénégal nag benn nit bu spécial la, dafa bëgg ngistal te Nit mën nga koo baal te bañ koo rencontrer, ndax bis bu nekk nit def la loo xamante ne mënuloo koo gis, mais baal nga ko, nga yërëm ko sax di ko ñaanal te moo la tooñ. Man boog dama koy def, mais du ma toog ak yow, du ma jàkkaarloog yow, dootuma la wóolooti. Pourquoi baal bi pour mu, pourquoi yow nga bëgg a confortable ci baal bi ba bu ëllëgee nga mën ma kaa defaat? Non, dama lay baal, ñaanal la, waaye duma la mettre à l'aise pour que nga amaat sax xel ñaar di ma ko defaat. Waaw, man loolu laa jàng ci l'histoire. Léegi nag bu ngeen gisee fan yële passé ni opposition bi sonalee nguur gi, statistiques yi génn ne ville yu bëri maanaam déception dana fa am, te loolu moo xew. Même bu fekkee ne dañ lay wax ne Benno moo gagné la majorité yi nu gagné, dafa leen amal njariñ. Maire yooyu dafa leen taxoon a jóg. Li tax ñu jël Diouf Sarr indi ko Dakar, indi ñoom Mansour Faye yóbbu, ñoom jël Mour Ndiaye Rahma yóbbu leen Kaolack, jël yenn ville yu stratégie teg fa ay tanoor. Li ko waral xam nañu ne yooyu moo am njariñ, yooyu ñoo am njariñ, te yooyu la ñu perte. Donc c'est une défaite monumentale. Bu ngeen déggee jamono jooju ci la ñuy wax affaire u amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Am na waxtaan bu ma ci def, ma ne leen yooyu yëpp ay stratégie politique pour diluer la solution Ousmane Sonko, pour diluer ko la. Parce que fu Karim Wade teewee, Khalifa Sall amaat fa chance rêvé waat ses ambitions, du toog ne Ousmane Sonko yaa may jiite. Te ñëpp jàpp nañu Yewwi li mu am Ousmane Sonko ko liggéey, ñu bari jàpp nañu ko. Ñu dellu si jekki-jekki ne leen dañuy indiwaat poste premier ministre. Li tax ñu bëgg a indi poste premier ministre, am na li changer stratégie bi nga xam ne premier ministre bañ ko fi jëleeg léegi sax matagul 4 at, ñu bëgg ko indiwaat. Am na lu tax. Mais nag gagné Lions yi mën na tax ñu yaakaar ne sénégalais yi fàtte nañu, baal nañu, ba nga xamante ne Macky Sall mën na changer stratégie ci diggante bi. Nañu ko sóoraale. Lu ñu kontaan kontaan, bu ñu fàtte ne sunu mbirum démocratie dafa am njariñ. Dama koy fàttali nit ñi parce que gars yi dañoo gaaw a fàtte, dañu kontaan. Coupe d'Afrique bi amul benn ndawal bu mu yokk ci seen supp yi. Coupe d'Afrique bi moment bii nii rek une semaine lañ koy ngandaloo, après jeex na. Retour à la réalité buñ ko fàtte. Te réalité bi mooy pour mettre à l'aise le Sénégalais. Lii côté psychologique rek lay am lu mu ñuy andil. Ci moment boobu la am lu mat tey 10 fan, mu ngi bëgg a upp 10 fan, mu am ay jàmbaar yoo xamante ne ay militaire, xam nga wax naa ci semaine passée jeudi ndeysaan, yoo xamante ne saay-saay bi Salif Sadio moom moo leen jàpp, humilier leen. Te ci même lancé boobu mu humilier Sénégal, ndax lu toll ni armée sénégalaise nga xam ne fu nekk lañ koy wóolu ci Afrique, ñu ñëw ñu ne benn Salif Sadio fan la nekkee militaire? Benn waajoo xam ne kenn xamu ko, ñuy négocier ak moom pendant des années, mu jàpp sénégalais di leen humilier, jàpp ay sénégalais di leen rey, ñu rey ci lu man ñeenti militaire, ñuy ñëw di génne ay communiqué naan am na ay militaires yu ñu jàpp, waaye yéen civils yi ku ko ci partagé mën nga am ay problèmes légaux. Ngeen ñàkk fayda. Armée Sénégal ñu koy luye fu nekk ñu fay xeex, Centrafrique, Tchad, Mali, fu ne dem na fa di xeex, ñu leen di fay ay xaalis, di leen may ay matériel. Saa ñu xeexee ba pare sax dañ leen di may ay matériel. Ñun ñuy ñàkk fayda. Sunu politiciens yi moo tax mën a yor, moo tax sunu président yi ñu yore matuñu président te duñu njiit. Liñ leen di wax naan chef suprême de l'armée, dañ ko war a dindi ci sunu wax yi, dañ ko ci war a dindi. Parce que gis nga dëkk yu baax yi du ñu négocier ak ay rebelles, du ñu négocier ak ay terroristes, parce que loolu c'est de la terreur. Doo ngeen dégg mu ko américain yi ñu naan dañuy négocier ak ay terroristes, ñoom dañ koy wax ca kaw. Man mii bi may liggéeyee kaso, bu ñu ñuy embauché dañuy signé ne dañuy signé nangu ne bis bu ñu prisonniers yi jàppee ñoom du ñu négocier ak prisonnier. Nga signé ko nangu, danga koy signé. Ñoom nag dinañ def lépp ba kenn du la mos a kidnappé, waaye ñoom du ñu négocier ak yooyu, duñ ko def. Ñu jël média bi Gis nga journaliste yooyu dem sax naan dañuy interviewer ñooñu sax, dañu war a am problème. Ñu jàpp ay militaire teg leen ci suuf di leen humilier. Ay booy yu diñ, booy yu jub, booy yu am fit, ñu jàpp leen takk leen. Salif Sadio toog naan je donne mes conditions. Ah, te ñoom saa yu leen neexee ñu jàpp civil yi di leen traquer naan yaa yow yaa partagé photo Macky Sall ak biiram bu rëy ak taatam yu rëy, yaa koy partagé, andil leen ay problème. Chaque jour ñu jàpp leen ci. Bi fi Ami Collé waxee Macky Sall unku la, dañ ko dem jëli ji, tracé groupe bi dem. Salif Sadio nekk biir Casamance ne leen je suis au nord de la Casamance, jàpp sept militaires, rey ñeent. Te li ñuy rey sax xam naa du ngeen ko xam, dañ leen di nëbb, takk leen comme ay mbaam. Ñun ñuy cëppi cëppi naan Coupe d'Afrique pendant 10 jours, benn politicien waxu ci. Te am na ci ñoo xamante ne bu nee mbilim lacc rek ñu woote conférence de presse te kenn waxu ci. Moo tax ñun suñu bëgg Sénégal, il faut que militaires yi jël réew yi, ñu jàngalaat nit ñi wala ñu def service militaire, jàngal nit ñi lan mooy le patriotisme. Mais c'est vauriens là yi nga xamante ne ñooy doon ay civil politique di jiite suñu réew yi, nga xam ne négociation rek la ñuy def suba ngoon. Saa ñu nekkee position de faiblesse, commencer négocier naka la ñuy survivre, parce que dans la vie normale mënuñoo tekki dara, dara amuñu ko. Politiciens yi ngay gis ni kenn liggéeyu ci, dañuy dimbalante rek. Jàppoon nañ fi foo xamante ne ay président de la république mooy yëkkati plus de 30 millions par mois di ko jox ay opposants, ñoom Landing Savané ak Ablaye Wade ak ñeneen ñi feeñugul. Oui, normal dañu mënul ta tekki dara. Léegi nag ñooñu bu ñu leen jëlee, ñu ne ñooy président de la république, ñu ne leen chef suprême de l'armée. Xam nga loolu ay fen la, mënuñoo sax doon chef suprême seen biir kër. Ñu jàpp ay militaires pendant 10 jours, opposition bi defuñu lu dul xolal yo bind seen page Facebook, xoolal seen page Facebook de libérer nos soldats. Loolu noonu lañ koy xeexee. Bu ñu jàppoon sa rakk doo ko defee noonu, dañ waxante dëgg. Donc réew mi yitteelu leen sénégalais, il faut que loolu ñu yeewu ci. Réew mi yitteelu leen de. Loolu nag doon na loo xam ne lu ma naqari la. Maa ngi déglu fan yi yëpp di déglu les monsieur conférence de presse là, les monsieur point de presse, surtout bu ñu amee ay positions stratégiques, doon ay maire Casamance, maire Ziguinchor, lu mel noonu xam xew, kenn warulaa njëkk a wax ku dul yow. Sonko laay waxal nag fii, moom moo war a njëkk a wax. Waaw, war a njëkk a wax ndax foofu la ñu ko fale, li ñu ko fa fale moo tax mu war a njëkk a wax. Même bu fekkee ne xëy na dëkku fa, xëy na am na lu mu ci xamul, mais kenn waru koo njëkk a wax. Ñëpp nee nañu selaw ne ngelaw. Naqari na ma de, moo tax nag ma koy wax. Léegi nag président bee ngi ñëw, nee na day waaj a décorer ordre national du Lion, jox ko yenn jàmbaar yi doon football, waaye bàyyi jàmbaar yi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp otage, waxu ci dara. Mu noon wootewul sax deuil national, te tey def na ko jour de férié. Moo tax réew mi dañu am problème mu tactique quoi. Xam nga li gars yi di wax naan doon xas Aliou Cissé naan amul problème tactique, mais ñun suñu politiciens dañoo am problème tactique. Billahi dañu ko am. Waaw, xamuñu luy priorité quoi, parce que gis nga loolu jar na sax ñu créer ci ay kii, ah, parce que leadership pour nga am ko da ngay mën a prioritize événement yi, da ngay am ban mooy priorité. Mais sa priorité mooy sa sécurité rek nga fiy nekk rek. Am naa naqaran ma jox bu fekkee ne yéen mën ngeen a kii bala may dalal ñi nga xamante ne ñoom laa bëgg ñu wax ci. Salaamaaleykum Ahmadou Diop. Ahmadou Abdou Khadir, bëgg leen cee yokk dara wala ma dalal sama gan yi?
Waaw, Ndiol.
Waaw. Ah, demal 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 sama nijaay.
Waaw, parce que dama tëjoon affaire bi te ma bàyyi écouteur bi quoi.
Dëgg.
Voilà, micro bi. Waaw, sa analyse bi rafet na ci football bi ak ci politique bi. Waaw, ci li may commencer rek mooy parce que ñaari point apparemment moo fi am ba ñett sax.
Daanaka premier point bi, évidemment, wax nga ci football bi. Yaakaar naa ne moo occupé la scène politique, parce que football léegi politique la, sport sax léegi politique la ci àdduna bi, c'est pas le Sénégal rek. Waaye problème bi ci nekk mooy récupération politique am na ci. De toute façon, je suis totalement d'accord avec toi, parce que récupération politique bi, Macky Sall la commencé. Parce que li tax ma ne récupération politique la, football, c'est vrai, am na njariñ. Lan moo ci jar jour férié? Kooku c'est une première dans l'histoire du Sénégal, parce que dafa am lu tax, parce que décret présidentiel Macky Sall loolu la ko defee. Waaye lenn moom am na ci moom. De toute façon, quoi qu'il en soit, na def li ko neex, les citoyens sénégalais et sénégalaises ñu ngi koy xaar ca taatu ndaa la. Amuñu la mémoire courte cette fois-ci. Dañoo taxaw temm nag, fas yéene koo defante ak moom ba mu saf sàpp nag, parce que ku ñu nax démb, ku muus ren, démb dañ laa nax. Waaye moom du ko xam, parce que yaakaar na ne telli telli di mobiliser les médias dana tax ñu naan effectivement, comme ni nga ko waxee, pour la première fois le Sénégal gagné la CAN, la Coupe d'Afrique des Nations.
Waa ji teel a ñëw.
Loolu c'est une simple vue de l'esprit.
Allo jàmbaar jërëjëf, ziar naa la.
Dañ koy latoo, waaye loolu amut njariñ, parce que Macky va désenchanter, dana désenchanter wu bu baax quand demain fera jour, parce que liy raam ci ñag bi la jëm de toute façon. Parce que Macky effectivement dafa évidemment roof roppi roofaat poste de premier ministre, dafa am gàcce, waaye du ko jig, parce que évidemment, parce que normalement sax tey wala d'ici quelques jours dana delloosi ce poste de premier ministre, parce que yaakaar na ne, parce que évidemment pour moom sa défaite cuisante totale, yaakaar na ne plébiscite la, waaye nag day nax boppam. Waaw, parce que géwél bu reppee ci xare lum jiin xeeb ko. De toute façon, lu wóor mooy leen du ci gagné dara, 15 du ko ci gagné, parce que la dynamique des locales va continuer crescendo jusqu'à la victoire totale. Loolu moo ci am, même bu fekkente ne bii ne évidemment programme ne législative yi ci mois de juillet, évidemment le mois béni des submersions cataclysmiques. Waaw, tey Sénégal jël nañu seeni pexe, parce que effectivement c'est une victoire totale de tous les Sénégalais et non pas l'opposition, quand bien même que l'opposition fait partie intégrante des Sénégalais. Loolu moom kenn mënu ko weddi, parce que les cartes seront rabattues. Waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga seet ni nga mëne. Te li ma ci xam, te loolu du ma ci appesantir, li am njariñ ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk député, parce que Macky Sall xam ngeen li mu def ci parodie référendaire yi, def na ko ci 2016, mu garder son mandat de 7 ans, parce que lim ci jublu ñëpp xam nañ ko, parce que les nit ñi gis nañ ko lu leer naññe, parce que qui va aller loin ménage sa monture. Parce que li tax mu def ko pour bëgg a nekk maanaam mu yilif évidemment l'Assemblée nationale. Nekkul Assemblée nationale, c'est des godillots. Ci loolu la nekk, moo tax muy def ay loi, di def des parrainages, quand bien même que la CEDEAO nanguwu ko, l'OUA nanguwu ko. Ci loolu lay continuer ba naga ni, parce que yaakaar na ne évidemment moo nu gën a muus. Waaw, parce que loolu moo tax mu def ko. Waaye li wóor mooy lenn, ñi nga xam ne ñu yore des partis politiques, des mouvements, bëgg a bokk ci xare bi, lenn moom am na, l'erreur se paye cash. Il faut que ñoom ñëpp ñu def coalition totale, kenn bañ a dem ber. Buñ ko defee rek ñoom ñëpp ay perte, te Macky Sall dana ci trouver une brèche, quand bien même que effectivement, techniquement, juridiquement et politiquement et moralement, Macky en aucun cas Ne peut briguer un troisième mandat qui est totalement illégal. Parce que à défaut, suñu fexe ba Macky Sall addu kalpe législative yi, évidemment l'opposition qui devrait être normalement, évidemment avec l'accord des Sénégalais, sera du côté de l'opposition. Waaw, parce que benn boo ko yaakaar dana ñëwaat.
Jërëjëf Amadou, Demal ci beneen point bi bu fekkee ne da nga ciy intervenir, maa ngi waaj a jot temps bi war a dalal sama gan.
Góoma lool. Voilà, léegi.
Rapidement.
Voilà.
Voilà.
Voilà, parce que quant à la question, le kidnapping ou les crimes contre l'armée sénégalaise, ça veut dire que le Sénégal n'est pas ce qu'il prétend être, ou du moins c'est ce qui est tous les chefs d'État jusqu'ici qui sont devenus des chefs d'État, parce que Senghor bu fi nekkee loolu amu fi woon. Ci Abdou Diouf la commencé jusqu'à Macky Sall, lu jéewoo jeexul jógu fa. Kooku c'est une humiliation totale te gàcce la gu mag. Waaw, ñu rey ay Sénégalais. Salif Sadio, depuis plus de 20 ans mu nekk ci biir Gambie, Gambie nekk dans l'appendice du Sénégal, ñu bàyyi ko ci. Bu doon beneen dëkk la, bu ko defoon ci beneen dëkk, gars yi dañuy dugg Gambie, rafle lépp jusqu'à kidnapper Salif Sadio. Loolu lañu war a def, quitte même à créer une crise diplomatique, dagan na. Voilà, man noonu laa ko gis, gisuma ko ne, parce que problème bi mooy non seulement dañoo rey ay Sénégalais, mais ba pare kidnapper leen. Xam nga loolu mooy soi-disant kooku chantage la pour que armée bi du intervenir, c'est ça. Loolu lañ ci jublu. Salif Sadio mooy kan? Parce que dañ ko bàyyi ci li mu nekk. Xam nga ñun suñu problème 1960 la commencé ba nëgëni, parce que Gambie am na indépendance ba nëgëni, jeex na. Voilà, c'est tout. Parce que mais d'ailleurs même man je dirais même sax, j'ajouterai quelque chose même, je dis que Adama Barrow a sa part de responsabilité ci mbir mi. Pour man am na ci part de responsabilité, parce que li tax mu am ci part de responsabilité, Adama Barrow dañ ko jox deuxième mandat, mu coaliser avec la soldatesque de Yaya Jammeh. Mais c'est ça. Non, attendez, comme par hasard. Est-ce que loolu hasard la? Est-ce que loolu hasard la? Parce que li ma ci xam mooy depuis 3 ans dégg ma fi lenn lu garaaw. Léegi comme par hasard ñoom affaire bi am ñu ñëw.
Jërëjëf Amadou.
Waaw, dégg nga di ci wax ma ne baax na.
Abdou Khadir.
Ndiawar. Maa ngi leen ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di leen ñaanal jàmm, di wax yàlla na jàmm yàgg, di wax point yi nga wax yëpp, wax dëgg yàlla yëpp am solo. Di wax victoire Lion yi, na ko gars yi jëlee ak philosophie te bañ ko jëlee ak xol. Nan ko jëlee ak philosophie. Victoire la boo xamee ne nan ko jëlee ak philosophie te bañ ko jëlee ak xol ak kii. Bon, neex na lool, ñaan nan ko yàlla indi na ko, un point un tout, c'est tout. Ñu feete ko benn fan, ñaari fan mu jeex, ak retombées yu mën a indi mu indi ko, ñu nekkaat dox ci leneen, parce que Sénégal du benn fan lañ koy la ñuy passé wu feete mu jeex. Loolu mooy jàngat bi ma njëkk am ci victoire bi. Neex na lool, mais nan ko jël ak xel, te ku si ku neex nag, affaire politique moom noonu la, ku neex na jël politiser ko noo ko politiser, mais seen humble, xam ne victoire bi yàlla yàgg nañ ko wut, amuñu ko woon, ñëw na tey ñu jël ko ci la foofu jàll naa. Ci affaire Casamance yi nag, c'est vraiment dommage que notre armée, suñu état yi jox ñu leen gëdd bi leen war ko, ndax bu ñu demee bay ay benn genre sagaru nit, man du ma ko tuddee sax nii tuddee ay kii, man ay sagaru nit laa leen tuddee, wax dëgg yàlla, franchement parler. Ñoo gëm ñoo am pouvoir ñëw ne téye ay suñuy soldats di leen toroxal, di menacer l'état, te kenn amul benn suite. Sénégalais yi sax yëguñu ko. Li ngay wax nii, ñu bëri sénégalais yi yëguñu ko, à part ñi ko jote am nii, nga xam ne ñun suñu armée kenn amuñu muuruwaay buñ war a am ci suñu état. Loolu moom dama koy déployer, di ko méttitlu, di wax daal comme que da nga am ay invité, te wax dëgg yàlla ñun moom ci kër gi lañ bokk, ñu bàyyi leen ngeen déroulé, incha allahu rabbi, ba beneen yoon quoi, incha allah ñu gën see dolli li ñu mën a wax.
Jërëjëf Abdou Khadre. Mbokk yi, ma dem ci téléphone bi dalal sunu gan bala may ubbiwaat micro bi, parce que dafa am ku ma bëgg a dalal, ñu koy wax Modou Coumba Ndour. Mu nekk un ancien militaire, mais aussi nekk un activiste, musicien. Mais li ñu ko gën a ràññee mooy ci jamono ji dañoo créer benn collectif boo xam ne dañ koo tuddee delloo si sunu jàmbaar yi. Ndax 10 fan, maa ngi koy wax léegi ci émission bi, mu ngi bëgg a jege 10 fan bi ñu reyee ñeenti militaire ca Gambie. Salif Sadio jàpp leen. Vidéo bi ñëw na confirmer ne Casamance la xewee, parce que ñu ngi leen téye Casamance. Ci vidéo bi ñu ngi humilier sunu soldats yi. Ci loolu la ñoom Modou Coumba Ndour ànd ko ak ñoom Cheikh Tidiane Sall créer benn collectif ngir jàmbaar yi ñu bañ leen a fàtti. Juste avant mars bi ñu ngi commencé def ay tract, di ko def ci Facebook bi, di ko def ci kii réseaux sociaux yi, pour wan nit ñi ne ñëpp ñu ngi cëppi cëppi, mais fàtte nañu ay jàmbaar yoo xamante ne sunu kaaraange su nekkee tey ñoom ñoo ginnaaw Yàlla, ñoom ñoo koy ñooy jouer rôle boobu, ñu fàtte leen. Modou Coumba Ndour, un ancien soldat, un ancien militaire, ma jox la kàddu gi nga nuyoog sunu mbokk auditeurs yi, wax ñu lan moo waral ngeen teg mbir moomu.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu, maa ngi ñëw di nuyu képp kuy déglu rajo bi, di nuyu aussi initiative bi ngeen def nii. Man maa ngi tudd Modou Coumba Ndour, ancien militaire la, caporal chef laa woon dans l'armée, def naa 17 ans armée sénégalaise.
Ndeysaan, jërëjëf, merci pour ton service.
Alors merci beaucoup. Donc su ma toogee man tey ma nekk ci biti, ma gis armée, lii xew ci biir armée. Ma gis ni par exemple lii tey ñoom armée mënuñu taxaw jagleen ñuy wax, ñoom ñu koy wax, ñoom mënuñu ko wax. Parce que armée, la force des armes, c'est la discipline.
Dëgg la.
Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy njëkk a jàngal, mooy leçon bi njëkk a am ci armée, ñu ne la discipline, c'est la force des armes. Donc kon ñoom nekk nañ ñoo xamante dañuy topp toujours ay instructions, dañu leen yar ci nii ngay defee, nii ngay doxee, nii ngay waxee, nii ngay looy def rek day fekk mu nekk ci ay ordre lay suivre, parce que loolu la ñuy laaj, discipline.
Dëgg la.
Mais ñun ñi nga nekk xam ne ñun génn nañ nekk ci biti, dafa am benn affaire boo xam ne toujours dama koy def interpellation jëmale ko ci ancien militaire, ancien policier, ancien gendarme, ku mos a nekk homme de tenue rek ak secteur boobu nga nekk, militaire ou paramilitaire. Dama ne pourquoi à nos jours ñun ñi nga xamante ni tey jii ñun ñoo nekk, nekkuñu armée, ñu nekk ci beneen secteur bi, mënuñu imprégné wu de façon politique lay doon sax? Parce que pourquoi muy nekk impression politique mooy parce que ñun dinañ am benn point boo xam ne suñ fa taxawee dinañ nekk ci diggante état ak peuple bi, parce que sécurité la.
Dëgg la.
Parce que ñun ñi nekk ancien militaire ak ay policiers yëpp, nous sommes des gens censés de connaître la droit, La loi, les droits.
Dëgg la.
Am na erreur yoo xam ne duñ ko def te aussi mën nañ ci jàngale. Yaa ngi dégg? Tey jii man su ma doon état Sénégal, day am benn concept boo xamante ne da koy favoriser les anciens militaires. Parce que pourquoi? Parce que am na ci loo xam ne sax boo koy wut sax ci renseignements généraux, ci anciens militaires yi nga koy mën a jëlee, wala ancien sapeur, wala ku mën di doon secteur bu mën a nekk. Alors tey jàng nañ armée sénégalaise ni armée boo xamante ne li jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, jàmbaar lañ, kenn mosul leen yàpp ci lenn. Tey problème bi nga xamante ni tey jii ku nekk yaa ngi koy dégg, tey bi ñu amee problème boobu, armée sénégalaise dafa génne affaire boobu, bu ci kenn di wax ci wen média yi, bu ci kenn génne dara ci média yi. Parce que li tax ñuy bañ ñu génne dara ci média yi, parce que liñ doon éviter mooy nit ñi nga xam ne jàpp nañ leen ay militaire lañ.
Dëgg la.
Mais après militaire bi dañoo am famille, dañoo am ay doom.
Dëgg la.
Alors dañ doon bañ ñu gis seeni image muy traverser un peu partout, ñu koy gis, parce que loolu tamit quelque part dafa frustrant.
Dëgg la.
Parce que munoo am doom, munoo am ay mbokk, munoo am ay xarit, ba pare nga am benn engagement boo xam ne da nga ko def, c'est patriotique, parce que da nga ko def ba pare ci waat nga ko teg, da ngaa waat, da ngaa prêter serment pour dem servir sa peuple. Mais bu ñu la demee ba jàppale ci yenn conditions yoo xam ne métti na. Parce que ku nekk xam nga ni du neex ñu ne diw jàpp nañ ko, du neex.
Wallaay.
Waxuma sax nekkul militaire, mais diw jàpp nañ ko rek neexul.
Wallaay.
Léegi tey nga toog dégg ne jàpp nañ ay militaire, ñu ne bu kenn génne benn information, nga toog ñu gis yeneen chaîne de télévision, yeneen média, ñu jàpp di génne ay vidéo, ñu ne ay militaire ñu sukk ñu ligoté leen. Xam nga loolu tamit, yow bu fekkee ne mos ngaa def armée comme yow, man comme man, comme keneen ak keneen ak keneen, mais dina am lu la métti.
Wallaay, wallaay.
Da nga koy gisee sa bopp. Te tey équipe nationale, combat bi ñu dem mën nii, combat bi ñu dem mën nii, c'est presque la même chose, mais armée moo gën a métti le.
Wallaay, wallaay.
Parce que armée demul fu ñuy fubalee, armée fu ñuy guerre la dem.
Mais tey ak victoire bi, te tey fi nga xam ne moom la ñuy fêté Coupe d'Afrique bi, moom lañ dem di fêté Coupe d'Afrique bi, mais quelque part am na famille yoo xam ne tey lu coupe bi neex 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 neex, ñoom neexul ci ñoom.
Wallaay wallaay wallaay.
Neexul ci ñoom. Neexul ci ñoom. Léegi nag ñun ñi nga xam ne tey ji ñu ñoo féete ci biti, moo tax ma ni c'est l'occasion où même nous les anciens militaires, sapeurs pompiers, gendarmes, policiers, ñun ñëpp nañ leen taxaw ci benn mouvement boo xam ne juste c'est pour garder la souveraineté. Garder la souveraineté dafa bëri ay position. Garder la souveraineté tey mën na nekk tey ñu taxawoon ne ñun dañu bëggoon état taxawal benn droit ak loi boo xam ne day voté militaires yi, ñoom ñi nga xam ne dañoo jotoon ne servir armée, génn nekk ci biti, dem ba am sensu di am ay député à l'Assemblée. Ñu dem ba nga xam ne tey jii aussi danañ incarner benn loi boo xamante ni gouvernement dina ko nangu, ñu def ku am 18 ans dem armée.
Wallaay.
Parce que loolu day refléter ci développement dëkk bu war a am xarañteef. Tey jii ñu ngi jëm ci secteur pétrole. Pétrole bi ñu dem naan dañ koy aspirer pour war ko am suba. Mais dafa laaj sécurité bu ko war a gérer.
Wallaay, wax nga dëgg.
Voilà, donc tey jii ñun, man mënuma comprendre tey ñu toog ne way ñu ngi fêté benn coupe, te coupe boobu ñuy fêté à l'unanimité, à l'unité lañ ko xeexee gagné ko. Tey à l'unité boobu mën nañ taxaw tamit aussi yëkkat suñu loxo ne mais nañu libéré soldats yi. Xam nga le général Seck là bi ma gis ñu envoyé benn information bi ma lire, ñu ne mu ne on demande la libération de ces soldats, wax lii ak lii ak lii ak lii. Effectivement, parce que tey am na yoo xamante ni boo déggee ñu ne way Casamance da koy jéem a laaj muy indépendance, loolu ku ko dégg xam ne mënul nekk.
Wallaay wallaay wallaay.
Loolu mënut a nekk. Et puis da ngay xool ni Casamance, Sénégal mënul dem sans Casamance, Casamance mënul dem sans Sénégal. Parce que benn dëkk lañ, benn dëkk lañ. Amul kenn koo xam ne tey ji mën nga taxaw ne yow sénégalais nga, ñu ne la Casamance nga, nga génne benn nationalité Casamance, da nga naan sénégalais nga.
Wallaay wallaay.
Ça dama ne nag dans le cadre social, balaa ngay mën a régler yenn situation yi, am na président bu fi nekkoon ñuy wax Abdoulaye Wade, maître Abdoulaye Wade. Bés boo demoon lire le livre de Abdoulaye Wade bi mu bind naan Un destin pour l'Afrique, di nga comprendre lu bëri ci àddina loo xam ne Abdoulaye Wade amoon na xelam pour bâtir une Afrique unique. Parce que dans la stabilité, lépp loo mën a def développement bu amul paix, amul paix mënoo ko réaliser. Njàng boo xiifee doo ko mën a def.
Dëgg la.
Boo feebaree doo ko mën a def. Te yooyu yëpp ci ay sécurité la bokk. Tey Casamance dafa demandé woon ñu jéem a xool nu ñu defee une réinsertion sociale de ces gens qui manifestent. Man, je ne me dis jamais que ce sont des rebelles sax, ils ne sont pas des rebelles. C'est-à-dire dafa am benn côté boo xam ne dañu dem ba benn vagabondage moo plaidé wu ay kuy dem di dajji ay boutique. Parce que ci àll bi nga basé, boo xiifee ñëw dajji ay boutique. C'est parce que tamit da ngay am ay besoin de lekk, da ngay am besoin de naan. Xam nga des fois ñu def ay embuscade yooyu da nga koy gis. C'est parce que dañuy am soxla ci dara loo xam dañ ko war a lekk wala naan, mënatuñ réinsérer wu ci biir social bi, mënatuñ dugg ci biir société bi. Mais li leen di jëlee ci biir dugal di jëlee ci àll bi dugal ci biir société bi, lu jar a cultiver la, lu jar a cultiver la. Parce que tey ki taxaw di wax naan man jàpp naa seeni soldats ñoo ngi nii, waaye wóor na ma ni dara du leen jot, mais kooku bu demee bay waxee noonu, c'est parce que mu ngi xaar leneen loo xam ne nit ñi ñu ngi ko war a proposer, wala ñu war ko xool noo xamante ni mën nañ ko arranger.
Dëgg la.
Loolu nag moo war a nekk li nga xam ne mooy question diplomatique bi war a taxaw pour ñu war a régler loolu. C'est pas des choses yoo xam ne dañ koy war a régler ci ay xeex, dóorante ay bal, taal dëkk, parce que boo ko defee di nga porter préjudice ay innocent, di nga leen rey wala nga gaañ leen, wala ñu dëkkoon fenn daw fa. Parce que loolu moo amoon ay jamono Casamance, ay village yoo xam ne ay nit xeex bi da doon métti, ñu ba abandonné seen village daw dem, bàyyi village lu mu. Léegi tey loolu noonu nag waratuñ cee dellu, waratuñ cee dellu, du lu ñu war a dellu.
Dëgg la.
Man tey Macky Sall bu ma recevoir woon, man dama naan ko man dama doon choisir tey nga teg benn staff boo xamante ni ñoom danañ mën a jéem a xool lu ñu def ba agencer le secteur là, parce que il faut nga tegal leen lu leen di may occupation ak am emploi ak am loo xamante ni tey ji dina tax nit ki esprit du nekk ci acte de vagabondage.
Lu leen ñu
Parce que lii du rébellion, lii vagabondage la. Quelque part vagabondage la. Parce que ils ne détiennent pas des avions, ils ne détiennent pas, ils détiennent que des armes. Te ñëw boo nee woon tey jii indépendance ngay laaj pour Casamance, mais armée sénégalaise moom, armée sénégalaise kenn mënu ko tenir. Ak Nations Unies ni ko wóoloo di ko yóbbu ci yeneen dëkk mu koy gérer. Mais Casamance du dëkk bu toll ni dëkk yooyu.
Dëgg la.
Te dëkk yooyu ñoo gënoon compliqué Casamance. Mais tey li gën a graaw mooy, xam nga lan mooy, dañoo toog ñun anciens militaires yi. Ñun normalement suñu demoon ba suudewu dëgg, ñun ñooy nekk ñi nga xam ne ñun ñooy nekk entre l'État et le peuple. Lépp loo xamante ni ay nit xamuñu ko sax, ñoo leen ko war a mën a jàngal ci droit ak loi. Parce que tey da ngay xool benn gendarme bu benn huissier manqué fenn, mën na ko remplacer. Bu benn régisseur manqué fenn, mën na ko remplacer. Gendarme mën na remplacer un agent de justice. Kon da nga war a xam ne tey ñooñu duñu ay ignorant loi et règlement. Ay nit la yoo xam ne dañoo war a mën a ñëw toog di jàngal nit ñi naka la nit di comporté woo, nit nan la war a mën a développer secteur am. Sécurité bi ñëw ci biir Sénégal la très bien, parce que tey Sénégal problème bi njëkk a am mooy inconscience moo fi am ak manque de discipline.
Discipline am. Discipline, indiscipliné moo fi ëpp, waaw.
Wa léegi indiscipline boobu nag ngay gis mu nekk fii ci kaw sénégalais yi nii. Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu mooy kon dëkk boo xamante ni kon lu neex waaye mu def. Mais loolu waru fi am, waru fi am.
Mais monsieur Ndour, question bi ma la bëgg a laaj mooy ni réew mi ne selaw mu jëm 10 fan ginnaaw bi ñu jàppee sunu compatriotes yooyu téye leen Casamance, Salif Sadio di def luxe invité ay journalistes gambiens ak ay sénégalais ñu ñëw di filmer ñooñu, ñu leen di humilier, te politiciens yi nga xam ne ñoo bëgg a doon président de la république nekk ci opposition bi ak président de la république lui-même, ñoom ñëpp ñu jeté wu dans un mutisme.
Oui. Waaw,
Loolu ban jàngat ngay def ci loolu?
xam nga ban jàngat laa ci def?
Ah.
Man tey su ma doon tey su ma taxawoon ci posture boo xam ne damay wax, nga xam ne dinañ ma déglu, ñoom ñu déglu, dama naan ñii opposition yi wala soit ñi nga xamante ni ils sont dans le gouvernement, pourquoi, lan moo tax ñu noppi? Lan moo tax ñu noppi? Qu'est-ce qui se passe? Lan moo war a tax ñuy noppi? Parce que opposition bi d'ailleurs dañoo waroon taxaw di wax.
Wallaay.
Ousmane Sonko bi mu fi amee problème boobu noonu, amoon benn manifestation bu mag, Sénégalais yëpp génn. Mais Ousmane Sonko dafa am benn wax bu mu wax, ñëpp dégg nañ ko Sénégal. Mu ne Macky Sall bu buggee la situation de Casamance réglé wu, dafa war a waxtaan ak moom, dialogue ak nit ñi. Moom moo ko wax,
Aha.
ñëpp dégg nañ ko. Xam nga moo ko wax. Ah, léegi loolu noonu moom tey, léegi moom loolu tey moom dafa amoon position boo xam ne dafa war a taxaw, mu génn ne: ah, man de lii laa gisoon tey pour que Sénégal avance, parce que tey su ma demee ba bëgg a nekk njiitum réew wala may bëgg ci wàllu politique ma am lu ma téye, mais dama doon ñaan ñu doxalee nii, doxalee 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 nii, ñu xam ne kii il a un sens de message fort boo xam ne attribué na ko sax de côté patriotique, ci côté boo xamante ne ni pour garder la souveraineté, ak keneen ak keneen ak ay moromam yu bëri yu fi ne.
Waaw, moo ko wax.
Mais loolu gisoo ci dara, déggoo ci dara. Léegi tey jii Sadio Mané secteur football la nekk. Mais biographie Sadio Mané tey boo ci doon génnee, mënoo cee génnee lien parental, mënoo cee génne arbre généalogique am, fu mu bokk ak ñen mooy ay mbokkam, mënoo ko cee génne.
Wallaay wallaay.
Te Sadio Mané tey jii bu taxawoon def benn vidéo na: ah, man de maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan di leen ñaan ngeen bàyyi ñooñu soldats yooyu, parce que ni man nañ toll ak yéen ak ñoom ñoo tolloo, parce que damaa demoon ci côté bi xeexi, ñoom côté bi lañ demoon xeexi, ma bëggoon nag ngeen libéré leen ci nangam ak nangam. Mais loolu benn appel de la paix la, parce que am na kaddu.
Mais loolu politiciens yi ñoo ko war a organiser, ñii di def téléthon ci télé yi te am accès ci télé yi, ñoom ñoo war a invité Sadio Mané wax la ko, parce que am na loo xam ne sax gouvernement bu ko defulee, le patriote sénégalais bi am position dans les médias war koo mën a def.
Tey xoola tey Tey man maa def benn vidéo, je le jure, depuis presque une semaine yéen a ngi may gis, maa ngi wax naan nañ libérer soldats yi parce que ils ont des familles, buñ xalaat coupe du monde, coupe d'Afrique bi rek nañ def nii, nañ defee ne. Ba tey man maa def benn vidéo ne leen Macky Sall moo am chance su nekk président bi tase coupe d'Afrique dugg Sénégal. Mais tey opposition bi fi taxaw, bu leen gis ne parce que Macky Sall moo tax président coupe d'Afrique ñëw, déedéet. Coupe d'Afrique bi ñi ko demoon xeex waa réew mi la, peuple bi la, ñoo ko xeex woon gagné ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon yéen ñëpp war ngeen dem accueillir coupe bi. Yéen ñëpp war ngeen dem accueillir coupe bi. Te loolu boo xoolee tey sur les images de la vidéo des chaînes télévision, mais loolu ngay gis.
Dëgg la.
Loolu moo am, loolu moo am, ñoom ñëpp dem nañ. Donc loolu moo doon tey tamit benn combat boo xam ne dañuy taxaw ñoom ñëpp, ñu taxaw ne: ah, vraiment nous déplorons ce qui se passe en Casamance avec les militaires et nous demandons leur libération. Te loolu buñ ko defoon, Yàlla day def sutura, day am, day am, parce que ñun, kaay ma expliquer la benn affaire, ñun dëkk bu ndaw lañ am, loo wax fii suba nga dégg ko fee, déggaat ko ginnaaw fële fee.
Wallaay wallaay.
Mais nañ moytu tamit di yàqalante, di yàqante, di yàqalante.
Dëgg la.
Parce que nit waxee nii, nit waxee nii nga waxee ko ne, wala nit waxee nii nga gisee ko loo xam ne par exemple du andi benn jàmm. C'est parce que tamit dans l'esprit aucune sécurité ne assise. Nit boo déggee ne am na sécurité ci boppam, xam nga kenn mënul wax, kenn mënul garanti kenn sécurité.
100%. Pourquoi? Xam nga tax ñu koy wax?
Ah.
Est-ce que xam nga tax ñu koy wax?
Déedéet.
Parce que la première force de la personne ci sécurité mooy conscience am. Parce que nit ki bu amee conscience, xam ne fee muy dem ay jaan ñoo fa nekk, bu fa demee jaan yi dañ koy mat, bu toogee moom déjà sécurisé na boppam. Bu demee fee ba jaan yi di ko mat, sapeur pompier di fa ñëw, kon d'abord conscience amatul ci moom. Boo génnee yenn heure yi ñu agressé la, c'est parce que yow dimbale woo tamit aussi sa bopp, parce que nit ki boo bëggee ñu dimbale, da ngay dimbale sa bopp. Sénégal nag dañoo toll foo xam ne il faut ñu jàngal nit ñi lan mooy sécurité consciencieusement. Nit ki ñu jàngal la étape conscience, nit ki nan la war a doxee, fu mu war a taxaw, naka la war a waxee ak lan ak lan moo war a topp ci li mu war a def. Mais vraiment man je suis à tout cœur avec l'armée sénégalaise, avec la gendarmerie, avec la police, la douane, je vais avec tous les hommes de tenue. Parce que quelque part dafa am loo xamante ni suñ ko xoolee, mais nit bu engagé woon ndax réewam, da nga ko war a taxawu ci lépp lu mu soxla.
Wallaay, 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 wallaay.
Ah, loolu nag laay ñaan Yàlla mu am, parce que au fur et à mesure tamit ñuy dem, ñu di ci wax, ñu di ci liggéey, Yàlla mën na def loolu dina am. Loolu laa amoon lu may def. Sinon man maa ngi féliciter équipe nationale Sénégal. Di ñaan Yàlla tamit aussi bu mu fi yem, te di wax ne exemple la boo xamante ni feeñ na tey ci Sénégal, c'est un bon exemple. Mooy que ni tey suñu toogee ba ñun ñëpp ñu jàpp ci loxo dem jëli benn affaire ñëw andi ko. Suñu doonee benn, dinañ defandoo tabaski ensemble, dinañ defandoo Korité ensemble.
Mais on risque d'oublier ces otages de Sadio, Salif Sadio, ah, parce que fu mu toll nii ak euphorie bi nit ñi am, contentement bi ñu am ba politiciens yi ñu ngi wane léegi benn vidéo Khalifa Sall, Déthié Fall, Barthélémy Dias nekk ak Macky Sall ci kii bi ñuy fookaree. Mais dama ni Mais est-ce que ak rythme bi ñuy amee, mbégte bi ñu am suba ñuy décorer Lions yi ba pare, te am na 10 fan lii moo jiitu sax quart de finale yi ñu jàpp ñële, est-ce que on risque pas de les oublier?
Maa ngi koy gis. Waaw, mais xam nga tamit dafa am benn affaire boo xam ne dafa am.
Mooy ban, mooy lan?
Opposition bi, buñ ci waxee dañ cee war a wax, buñ ci waxul tamit day niru na ñoom aussi ça ne les intéresse pas.
Dëgg la.
Wala quelque part am na ku ci nekk am na ci loo xamante peut-être amoon nga ko ci benn part de responsabilité benn côté, bëggoo ñu dénoncer la peut-être.
Dëgg la.
Parce que tey am na ñu ci bëri ñoo xamante ni dañ doon wax naan par exemple ñoom bés bu ñu nekkee président dañuy def lii, di joxe ay proposition, on ne sait pas. Xamuñu lan lañ proposé. Mais tey buñ ko defee baax na, buñ ko deful baax na. Mais après, dans l'avenir, dinañ leen lire, xamal ne leen lii warul leen ko jot, parce que vous n'êtes pas des gens qu'on doit nommer à la place de président pour ngeen war a mën a gérer am réew. Parce que boo jógee bay def politique, da nga war a am benn part de responsabilité. Fépp foo gis lu yoon jaarul, nga taxaw am sañ-sañ wax ci.
Dëgg la, jërëjëf monsieur Maa ngi lay Maa ngi lay gërëm di la remercier ci sa temps bi nga am pour jox ñu ko ñu woon interview la ci mbir mi.
Loolu mooy Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf. Maa leen di jërëjëfal yéen ñëpp tamit aussi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, kooku nekkoon sunu gan. Def na am na ñeneen ñu may woo. Allo, salaamaaleykum Eli Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, yaa ngi woote de, xanaa da nga bëgg a bokk ci waxtaan wi, ma déglu la.
Waaw, li ma bëgg a participer rek mooy wane nekk rek ñi nga xamante ne ñooy teewlu rajo Suñu Kër FM ci www.suñukër.com. Di leen wax ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi ñu doon xaarandi, yegsi nañu fii nii ci aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor. Bi ñu yegsee nag war na toll ci 15 minutes booba léegi nag ñu ngi taxaw doon xaar rek ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi, président Macky Sall, mu daal di génn rek foofu noonu ci salle d'attente bi. Moom léegi léegi la daal di génn, mu ngi ni taxaw ci buntu roppalaan bi di xaar ñi nga xamante ne ñooy gaynde yi ñu daal di génn rek. Fii nag boo fi ñëwee tey si ay aéroport bi, macha Allah, ci image yi nga xamante ne ñu ngi jàkkaarloog moom, mooy que Sénégal yëpp dañoo génn ñëw rek teeru ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi, ginnaaw bi nga xamante ne am nañu ndaw ndam bu rëy bi nga xamante ne lu mot ren 60 ans wala lu ko manqué tuuti, askanu Sénégal ñu ngi xaarandi am li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique, di étoile bu njëkk si seen mayo. Loolu nag dëkk démb daal dinañ ko am ginnaaw bi nga xamante ne ñu ngi doon jonganteeg équipe bu Égypte. Mu nekkoon match boo xamante ne match bu métti la, gaynde yi daal di def seen jaloore, daal di jël li nga xamante ne moom mooy raw gàddu gi. Li ni mel nag moom moo tax askanu Sénégal yëpp daal di génn ñëw rek ngir gàttandu Lions yi, sargal leen.
Waaye itam ne leen jaajëf gaynde Sénégal yi. Xam naa ne daal ay minutes yu néew moom moo des, gaynde yi daal di wàcc li nga xamante ne moom mooy roppalaan bi, parce que léegi léegi ñu ngi wane ñi nga xamante ne ñoom ñooy délégation yi nga xamante ne ñoo àndoon ak ki nga xamante ne moom mooy Lions yi, daal dinañu wàcc. Kon ñu ngi xaarandi ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy Lions yi ñu daal di wàcc rek.
Léegi Eli, Eli, maa ngi nekk ci fin wu émission bi.
daal di
Xam naa damay ñëw léegi jël quelques impressions ci ñii di woote ci participer. Bu ko defee après ma jox la antenne bi nga mën a wax nit ñi arrivé gaynde yi ak ni nga xamante ne moom la leen président bi ak opposition bi di dalalee foofu noonu. Jërëjëf. Waaw, voilà. Maa ngi jël, waaw, kii Ahmadou Diop, may ma ma jox Sidi Bouye, woote na léegi, après ma joxaat la kàddu gi. Ah, Sidi Bouye, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, sëñ Jawar.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu say auditeurs ak auditrices yëpp. Di leen wax félicitation.
Merci beaucoup.
Ci gars yi naan kii démb ñëpp kontaan nañu. Yàlla ñu jig rek.
Amin, amin, amin.
Way bon, man si li nga wax si man si affaire Casamance, man Njawar, man moom vraiment si loolu moo ma gën a metti quoi. Parce que ñooñu tamit ay jàmbaar lañu, ay gaynde lañu comme ñeneen ñi. Xaw ma dañ naan dafa sensible, loolu moo tax nit ñi duñ ci wax, xaw ma la, mais quand même bon, certaines voix autorités quand même war nañ ci wax seen positionnement.
Dëgg la.
Parce que dëkk tamit soo ko bëggee jiite moom, surtout dans l'ensemble. Questionnement bu ñëw dañ ci war a wax.
Dëgg la.
Tamit loolu day wane ne tamit sa maturité tamit, ñu xam tamit foo jëm. Mais su fekkee daa am ay questions yoo xam ne da nga koy esquiver, nga am yenn question yoo xam ne si yooyu nga sawar a wax. Après day mel ni comme un businessman quoi.
Dëgg la.
Tu vois, donc nag vraiment Sénégal quand même militaires yi mérito wuñu lii. Da ngay xool tey joueurs yi tey seen période yi ñu leen nar a fay, suñ la ko waxee nga jommi. Te ñi nekk Casamance ay 1000 francs, 1200 lañ leen fay par jour.
Wallaay, wallaay.
Te ñooñu seen bakkan moo nekk ci xottu gerte.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Loolu te amul kenn ku siy wax. Te xoolal joueurs yi déjà en dehors de seen club li ñuy fayeeku. Li leen Sénégal di jox rek, loolu moom maccaat la si ñoom, tu vois. Te loolu c'est des dizaines de millions.
Dëgg la.
Si loolu c'est des choses yoo xam ne vraiment c'est à relever tamit, nii dañ ci war a wax. Parce que tamit dëkk du benn pàcc, dëkk du question wax politique wala wax waxu fecc wala wax woy, lépp la. Te nag man moom Sénégal bëgg naa lii di enseignant, lii di médecin, lii di homme de tenue, seen rémunération de daal ça doit être conséquent. Parce que tamit scandale yi ñuy dégg yëpp si seen corps yi, problème de rémunération la. Parce que foog naa ni su fekkoon ils sont assez rémunérés, wax dëgg Yàlla yenn yi duñ ko dégg quoi.
Dëgg la.
Tu vois, donc nag maa ngi jégalu parce que sama rajo bi dafa fayoon léegi.
Dëgg la.
Moo tax je vous ai pas assez écouté pour mën a rebondir si yenn yi ngeen wax quoi.
Dëgg la.
Mais comme que gis naa ne affaire Casamance moom, wax dëgg Yàlla yaa ngi def sa cri de cœur si loo mën. Te nag Yàlla la nit ñi déglu.
Amin.
Tamit nag am na question bu mu la posé en privé, c'est en privé tamit. Maa ngi xaar sa réponse.
Jërëjëf, ma jox Ahmadou Diop.
Ok.
Ahmadou Diop.
Waaw, Ndiawar.
Waaw.
Deuxième sujet bi de am na njariñ. Waaw.
Waaw, acca rebondir ci rapidement parce que ma may ñëw jox léegi.
Am na njariñ. Parce que xam nga problème bi. Xam nga évidemment man sama gis-gis laay wax. Voilà, sama gis-gis laay wax.
Acca.
Li may wax nag ça n'engage que man.
Waaw.
Waaw. Xam nga gënumul koo xam sax. Sans la Gambie, il n'y a pas de rébellion.
Ah bon?
Ah mais c'est pas, il n'y a pas de raison.
Explique.
C'est-à-dire que li ma bëgg a wax foofu mooy, bu Gambie, su fekkente ne bii ne jëloon nañu seen matukaay, rebelle du fa mën a am. Lépp Yaya Jammeh du mën a am kon la question ne se posera pas, c'est évident. Waaw, parce que loolu la xel mën a nangu, parce que 81 la, à pas avant. Voilà, donc loolu la, parce que c'est le serpent qui se mord la queue. Voilà. Deuxièmement, effectivement wax nga ñaari analyse, mais nga opposition bi waxuñu Ousmane Sonko war naa wax. Man ñaari hypothèse lay permettre, mais ça revient toujours au même.
Acca.
Xam nga l'opposition benn position rek lañ mën a wax, te beneen buñ ko waxee te duñ ci génn.
Parce que opposition bi leen rek la ñu man condamner fermement et sans négociation d'aucune sorte. Te bu ñu nee dañuy négocier, ñu ne leen ah, lu tax ngeen di négocier avec des rebelles? Parce que qui dit négociation dit rançon, dit xaalis. À quelle fin et pour en faveur de qui? Pour faire la publicité de Salif Sadio. Loolu la. Quant à Sonko, effectivement, doit-il en fait s'exprimer pour la libération? Waaw, dont acte su ko defee. Mais pour autant, sera-t-il suivi par les ravisseurs et par son chef? Est-ce que duñ ko coller l'étiquette de complice, quand bien même que dana génn wala du génn? Parce que qui dit rançon dit négociation. État bi, est-ce que négocier wu? Est-ce que négocier wu? Est-ce que nekkul di négocier? Te état buy négocier kenn du ko xam. Est-ce que Ousmane Sonko bokku ci? Est-ce que opposition bi bokku ci? La question se pose parce que duñ ko wax ci kaw. Parce que mbir mi, c'est un couteau à double tranchant. Un haut risque la. Parce que su amee problème rek, ñi nga xam ne ñooy négocier, ils en prendront pour leur grade. Moo tax tout à l'heure ma wax benn affaire boo xam ne xam naa ne gaa ñi duñ ko mën a nangu. Waaw, duñ ko mën a nangu. Parce que la Gambie am na indépendance. Waaye beneen pays su fa lii amoon, pays yooyu dañu dugg ba ci biir. Parce que li ci jublu mooy fexe ba crise diplomatique am. Mais li leen ci intéressé pour que demain du am.
Mais Amadou, xam nga man sama questionnement lan la? Naka la Salif Sadio mën a duggee ba biir Gambie? Parce que ñëpp ñu ngi wax ne incident bi xewul Sénégal, Gambie la xewee. Naka la Salif Sadio mën a duggee ba Gambie, jàpp suñu ay militaires sélectivement sénégalais yi, ñëw jàpp leen, rey ci ñeent ba pare téye ñeent ñi otage, naan dara dalu leen, ñu ngi fii nii, maa ngi fii au nord de la Casamance? Lan moo ñu wax ne nord Casamance la nekk? Est-ce que nekkul Gambie ba tey? Fan la nekk? Te Salif Sadio allié Yaya Jammeh la woon quelque part.
Waaw, moo tax ma ne la mooy li ma doon wax tout à l'heure rek. Mooy li ma doon wax tout à l'heure ne la sans la Gambie du am rébellion. Il y a la complicité de l'État gambien pour moi, jusqu'à preuve du contraire. Ah mais si, parce que yaay, parce que Salif Sadio soo amee doole. Mais Salif Sadio ay arme am na, waa ji ko wax tout à l'heure, ay arme la am, amul radar, amuñu ay avion, amuñu hélicoptère, amuñu caméra infrarouge. Fu ñu koy jële? Fan, ban moyen lañu mën a utiliser?
A priori on ne sait pas.
Wa voilà, moo tax ma ne la
yaay ba jàpp suñu militaires yi sélectivement téye leen.
Waaw, ban moyen lañ mën a
de se poser des questions
Waaw, quand bien même que l'armée sénégalaise est plus forte, naka lañ loolu, naka la mën a amee? Bul fàtte ne élection amoon na Gambie. Yaya Jammeh, gars yi Yaya ñu tuddati, waa ji fa nekk tey dafa ko, maanaam dafa ànd avec gars yi Yaya Jammeh yi. C'est tout, loolu la. Parce que affaire bi, man personnellement, man, c'est vrai que négociation baax na. Fekkente ne bii ne les Sénégalais, les militaires seront sains et saufs. Mais day nekk maanaam un couteau à double tranchant. Parce que boo liggéey ñu defaat ko.
Ñu defaat ko, wallaay.
Mais voilà le problème.
Walla jërëjëf Ahmadou, ma jox Ababacar, Khalifa Ababacar, ñu déglu la rapidement.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, rapidement au fait, Ndiawar, li nga démarré sànq ci par rapport ak rapport yi ñu am ak suñu sëriñ si, bëgg mystifier nit ñi. Démb Yàlla xam na ko, li match bi di daw yëpp, maa ngi naan Yàlla nañu Yàlla suturaal mais ba suñu sëriñ si buñ ci wax, parce que comme ñun ay jullit lañ, ñoom ay jullit lañ. Te wax ji ci ñi suñu sëriñ su ndaw ndawaan yi di wax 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 di ci tëkkuwaale Yàlla, di jàpp ne ay Yàlla lañ, mun na tax sax mu xañu lu bari.
Wallaay wallaay wallaay.
Ndax gëm naa ni nag ñoom naar yi, man am na ñu ma ci xam, ay damay dem seen dëkk yeeg yooyu, mais wax dëgg fa neex Yàlla, même affaire u tarixa sax, même taf ba Maroc bi nga xam ne nii fa la tarixa tijaaniya sokkee ko ba foofu sax, ñoom ay affaire tarixa sax duñ ko toppatoo, wax dëgg fa neex Yàlla. Nañ fi jaaree yeewu daal te bàyyi ñii nga xam ne ay charlatan lañ, duñu digg, duñu promettre lu ne.
Vraiment vraiment.
Te munuñu dara.
Dara dara.
Waaw, mbirum Mbirum Casamance bi nag, man jàngat bi ji Ahmadou am moom laa ci amoon au début. Dama ne c'est un sujet tellement sensible nga xam ne Sonko tey bu ci waxoon, maanaam bu ci waxoon ñu libéré gars yi, nit ñi attan nañ jiiñ ko sax ne moom ak gars yi dañuy collaborer.
Wallaahi wax nga dëgg, wax nga dëgg de.
Moo tax su waaw ba pare aussi, xam nga Macky Sall moom nawloowul kenn. Bu doon dafa nawloo opposition bi, bëgg liggéey Sénégal, loolu tax ko jóg. Force bu taxaw ne man bëgg naa ci waslu àq, moom dina la jox crédibilité ba pare jàppale la pour nga atteindre loolu. Xam nga foofu la Macky Sall xaw a wutee tuuteeg Abdou Diouf bi nga xam ne moom dañ ko doon wax ne homme d'état la. Parce que am na ci ay affaires yu bëri yoo xam ne daan na ci wóolu Abdoulaye Wade ak yooyu. Donc voilà, problème bi daal c'est très complexe, mais li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla na Yàlla defal sutura ci suñu mbokk militaire yooyu.
Amiin yaa rabbal alamin.
Vous avez bien raison de le souligner, sujet la boo xam ne nii c'est très sérieux bu ñu war a accaparer wu. Wasu ci àq ndax bakkan dafa fort daal.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, loolu rek laa ci bëggoon sànni, jërëjëf.
Jërëjëf. Def nañ ci benn spéculation, invité nañu ci benn ancien soldat bu koy naqarlu. Xam naa ne damay déglu, damay teg benn élément bii rek, bu ko defee contribution la bu ñu ma yónnee léegi rek, bu ma ko jàllalee rek, après bu ko defee ñu tàqali ko incha allah ba suba incha allah ñu dellusiwaat ci beneen émission waxtaan. Jërë ngeen.
Ñu dellu ñun ñëpp di ko sant, di ko santati, di seede itam teraanga yi mu mësul dañ dañu ko defal ñun xeetu Sénégal, waaye rawatina démb nga xamante ni tabaarakallahu wan nañu ko ci anam yu tax ñu gën a ràbbaat suñu diggante ak moom, lu tax ñu gën a feddali suñu kóllëre ak suñu boroom, waaye itam lu tax ñu gën a farluwaat ci taxawaay yi nga xamante ni war na kenn ku nekk ci ñun ci jëmmal li ñu boole, te mooy benn caas boo xam ni moo ñu nas, mooy li ñu wax ni ñun benn xeet lañu, waaye itam li ñu wax ne benn jëmuwaay lañu am, ak li ñu nangu ni ñoo bokk lu ñu gëm, te mooy devise boobu ngay dégg, un peuple, un but, une foi, bu tabaarakallahu mu jëmm lool. Di sant mbokk yu bari itam ci xam naa li ñu bëgg Qur'anul Fajr nekk, xaw ma nu may waxe poul ci olof, te mooy boo tegee sa loxo ci sa dënn yëg nu muy baatre, mu jege lool xew-xew yi nga xamante ni mooy am ci suñu réew. Waaye itam ñu bañ a fàtte ni Qur'anul Fajr bi tabaarakallahu yaatu na ba du ay sénégalais rek ñoo koy déglu, donte xam naa dinañ ñu jéggal tey ci lii ñu namm mu nekk benn dars spécial pour ñu bokk delloo njukkal Yàlla, te loolu lañ ci jublu, mooy ñu bàyyi xel baatu xeet. Bu ñu waxee ni dañu demoon ci compétition boo xamante ni compétition nation la, ñu bàyyi xel ni nation dafa yóbbaale ñëpp. Nation xàmmeewul chef, xàmmeewul surga, donte tëralinu penc dana tax ñu d'accord ni xëy na am na ku ñu jàpp ni moo nekk ci bopp bi, comme ni ñu tërale état. Waaye bu ngeen demee ci suñu mbokk juriste yi, danañu leen wax différence entre état, gouvernement ak nation, peuple. Alquran nag daf ko tabaarakallahu leeral, da boykat ba sax la mu waxoon ca wa innamal umamul axlaaqu ma baqiyat la waxoon ne xeet yi buñ leen tuddee nation ci tubaab wala peuple, te yenn saay vocabulaire bi ñëw ci alquran sax mën na ferem fàcce lan mooy xàjjale. Waaye boroom waykat ba, waykatu arab ba dafa waxoon ne xeet yi daal boo leen ni seet, nee na li leen fi bàyyi rek mooy jikko bu rafet. Mu ne xeet bu ñu mënatul tudd sa jikko bu rafet rek, nee na daanaka dootuñu la boole ci ndono kaw suuf. Te mu tolloo ak li ñuy nafar fan yi ci si yonent Yàlla Nuux. Te démb ñu koy fàttali ak ay mbokk ci diagonale bi am diggante Kanaan ak Ismaayil. Nda Yàlla dafa sauver àdduna ca crise bi jëkk a am, te mooy déluge ba, waaye ba mu koy sauver boole wu ca doomu yonent Yàlla Nuux, donte doomu yonent la woon, ndax nanguwul woon tënku ci yoonam, innahu laysa min ahlika. Waaye bi muy sauver humanité bi ca beneen crise ba amoon ci Ibrahim, mi ngi ko jaarale ci Ismaayil.
Ca ndeysaan wa fadaynaahu bi dibhin azim. Kon loolu daf lay wax ni waykatu arab bi li mu way daf ko tibbe ci alquran, ni kon jikko bu rafet mooy tax nga des ci kaw suuf, ndax Yàlla waxal na boppam ne moom day su fekkee ni lu am njariñ la, nee na dafay des ci kaw suuf, waaye bu fekkee ni loo xamante ni amul njariñ, nee na loolu bu ñu yaakaar mukk ñu dana fi des comme ndono. Kon xeet yi, tabaarakallahu, ndono yi leen fi bàyyi mooy ndono jikko yoo xamante ni jamono nag dafay tollu fu Yàlla di gestoo benn xeet pour fàttali ko boppam, fàttali ko démbam. Te li dal Sénégal démb dafa mel ni fàttali bu ñu Yàlla di fàttali suñu démb la pour ñu mën a dëgmal suñu ëllëg. Baatu umma bi nga xamante ni moom la ñu demoon ca jongante nation ya, nda Sénégal li ñu am démb ñu ngi ko tuddee Coupe des Nations. Kon xeet yi ñoo demoon di jongante, du état yi ñoo demoon di jongante, du gouvernement yi ñoo demoon di jongante. Te équipe nationale bi ñu yóbbu woon, li tax ñu tudde leen équipe nationale mooy dañoo taxawoon taxawaayu nation. Looloo tax seen njàmbaar kenn mënu ko natt, kenn mënu leen a sant sant bu doy. Waaye ñu bokk ñun ñëpp rek sant Yàlla te fàttaliku taxawaayu xeet ci jàngale yu alquran.
Voilà, loolu moo nekkoon sunu mbokk moomu ci contribution bu ma doon partagé. Xam naa jeexul sax, mais temps bi jal dal dab nañu. Di gërëm képp koo xamante ne yaa ngi ñu doon déglu, di gërëm bu baax monsieur Ndour, di gërëm aussi participation Ahmadou Diop ak Abdou Khadir ak Khalifa Ababacar ak Sidi Bouye ak Elimane mi nga xam ne moom moo doon wax l'arrivée des lions. Xam naa dañ koy ñëw léegi delloo antenne bi, bu ko defee moom mu mën a def reportage pour ñëw bi nga xamante ne lions yi ñu ngi koy ñëw ci jamono ji. Président de la république bi ak membre opposition bi Khalifa Sall nga fa, ba Déthié Fall, Babek Barthélémy Dias ak ñeneen ñoo xam ne xëy na ci diggante bi sax teew nañu fa pour dalal lions yi. Anciens lions yi ña nga fa, anciens sportifs yi joué équipe nationale, ñoom ñëpp ña nga fa. Ñu ngi koy wane en direct ci télé bi. Ñu yemale foofu waxtaan bi, di leen baalu ak képp ku fi dégg loo xam ne neexu la, ñu ngi lay jéggalu. Ku fi dégg loo xam ne nag lu am njariñ la, ñu nga mën koo liggéey noo xamante ne dina jariñ askan wi yëpp. Di ñaanal jàmm ñëpp, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal Afrique, di ko ñaanal der bu ñuul fu mu mën nekk ci àdduna. Di wax comme d'habitude, ba suba incha Allah ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Ñëpp joxe seen xalaat maam lu jëmale suñu réew ba, réew ba. Sunu gaal gi moom du mës a suux, du mës a suux. Ma ni dégloo, dégloo, déglooti sunu kër FM, seeni kër laa. Ah, sama gaañi, dégloo, déglooti sunu kër FM, sunu rajo laa. Ah, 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 sunu rajo laa, sunu rajo laa.
Autrement du fenn fu dul fii ci sunu kër, ci kër.
Kon ngeen xam ne moom mosuma bañ a sóoraale ci lenn te jiituwuma fi, ëpp ma fi xam-xam. Donc loolu mu koy def ba Yàlla def mu yóbbu ma, def ma directeur général Petrosen. Ñu toogati diir, mu woo ma pour yóbbu ma ministère de l'Énergie, des Mines et de l'Hydraulique.